Mu mel ni foofee ca Hamas, ki toppoon ci ki jiitu dañu ko faat. Lool nag ñu jàpp rek ne mën na indi ay loraange foofee ca Gaza.
Mooy numéro 2 bi, Saleh Al Ahouri, dañ ko faat démb ca cong fële ca bande de Gaza. Loolu nag jural njàqare ñu bari di ragal escalade, maanaam guerre bi gën a taqarnaase foofu. Loolu sax ba président France bi di Emmanuel Macron moom woon na téléphone ministre israélien bi di Benny Gantz ngir rek di ko xamal seeni njàqare, ndax bilan ba dafay gën a doy waar foofu ca Gaza ak urgence humanitaire yi nga xamee ni nemmeeku nañ ko fa. Gouvernement bu Israël sax ñoom nee nañ dañuy dem ca cour internationale justice ngir rek weddi accusation génocide yooyu nga xamee ni Afrique du Sud daf ko teg seeni kaw. Ca États-Unis sax, conséquence su guerre ba dem na ba foofu, ndaxte yenn ci université yi dañ fay faral di gis ay manifestation yoo xamee ni ñu bari dañ ko jàppee manifestation antisémite, ndaxte étudiants yi fa nekk dañuy naqarlu cong bi nga xamee ni Israël ma ngi koy def ca Palestine. Loolu nag dem ba tax kii di Claudine Gay nekk njiitu Harvard, moom dafa mujj tekki ndombo tànkam. Ndaw soosu nag nekk jigéen nit ku ñuul bu njëkk bi nga xamee ni moom moo nekkoon présidente Harvard, waaye nag 6 weer rek la fa def. Ci États-Unis la ñuy des ba léegi ak Donald Trump mi nga xamee ni ma ngay def appel ci dàq bi ñu ko dàq ci bulletin de vote ci primaire républicaine yi nga xamee ne ci état bu Maine lay amee. Loolu am ginnaaw bi nga xamee ne waa Colorado ñoom ñoo njëkkoon a def lu ne mel. Avocat yi Donald Trump yi nag nee nañu décision secrétaire d'État bu Maine boobu di Shenna Bellows moom daal dañ ko jàppee ni yëf farfarlo moo ci am, moom moo tax ñu bëgg ko génne, xañ ko mu bokk ci élection présidentielle foofu ca États-Unis. Jamono jooju sax sa Cour suprême bu États-Unis, benn waay dafa dugg démb ak ngànnaay, tiire fa, yàq na fa nag lu bari ba ñu mujj ko teg loxo. Cour suprême boobu nekk foofu ca ouest bu États-Unis, ñoom dañoo dàq Donald Trump ci élection yi, waaye ba léegi xamuñu ndax lien am na li waajooju def ak ndogal boobu ñu jël ci Donald Trump. Ca Japon nag, Fati, accident bu métti moom moo fa amoon démb, ñaari avion yoo xam ne dañoo am collision ba juróomi nit ñàkk ci seeni bakkan. Ba léegi ci réew moomu tamit, bilan séisme ba fa am ma ngay gën di yokku, toll ci 62 doomu aadama ñàkk nañ ci seeni bakkan. Accident tremblement de terre boobu nag ci jour nouvel an bi la fa amoon foofu ca Japon.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Léegi léegi ñu àdd ci météo bi.